Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Màggal Madiyana, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, sëriñ daara Touba Madiyana, moo del siwaat ak yéen, fas yéene ànd ak yéen ci yóbbulu bis bi. Mbokk yi, yóbbulu bis bi dañ ciy waxtaanee rek njariñu garab gii di lingom. Kon bokk na ci ay njariñam, day faj tànk yuy metti. Mbokk yi, tànk yuy metti sonnal nit ñi lool, rawatina mag ñi, rawatina mag ñi. Tànk yuy metti yaatu lool, rawatina ci mag ñi, waaye ba tey itam ci xale yeeg ñépp sax laay wax. Daanaka koo gis mu ngi jàmbat tànk yuy metti. Mbokk yi, kon loolaa tax ñu indil leen njariñu lingom tey ci wàllu tànk yuy metti. Kon yow mi nga xam ne say tànk day faral di metti, muy mag muy ndaw, kum ci mën a doon, da ngay fexe nga wut ñeenti reni lingom, ñeenti reni lingom, nga baxal ko ci liitaru ndox. Boo ko baxalee ci liitaru ndox ba noppi, bam ñor, nga paccal ci lingom, nga wut doomu lingom, ndox mi nga jël ko def ci, maanaam nga paccal ko ci, di ko naan par kaas, kaas bëccëg, kaas suba, kaas ngoon. Boo koy def, insha Allahu rabbi, day wér. Waaye nag mbokk yi, garab boo bëggee mu faj la, da nga koy topp par traitement. Doo def tey rek bàyyi ne fajuma, déedéet. Boo defee liitar nga naan ba mu jeex, da ngay toggaat comme noonu, nga topp ko, def ko traitement lum gàtt gàtt, nga def ko lu tolloo ko 15 jours. Boo ko defee, da nga ci gis njariñ. Ak garab gu mën a doon rek ci garab wolof yi, lay tax mu mën laa jariñ mooy nga topp traitement bi. Ak sax bu dul garabu wolof yi, garabu tubaab yi sax, traitement mooy tax mu faj la. Bañ koo def rek fajum sénégalais wala fajum jigéen ñi. Di fàttali rek mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci yóbbalu bis bi, koo xam ne am na lu la ci rawoon wala nga am loo yittewoo ci yóbbal yi jàll, boo demee ci YouTube bi, boo tàppee Daarul Xelmi, da nga ko fa fekk. Bu dee ci TikTok bi, boo tàppee Serigne Mohamed Cissé ba tey itam, di nga ko fa fekk, incha Allah. Di fàttali mbokk yi ñuy partager vidéo yi te di ko sem, ndax lu ci am solo la, mooy tax ñu xam ne li ñu def kat intéressé na leen. Nañ koy partager te di sem vidéo yi, am na ci solo lool. Di fàttali numéro yi: 77 967 22 02 wala 76 466 86 99. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.